Maanaam yi ngeen di gis nii ay bracelet la jaja te benn 1000 francs lañ ko jaayee. Damaa bëgg mu leer. Yaa nga démb ñaata nga yóbbu woon?
Démb 2 millions.
2 millions.
Waaw.
Tey dinaa la joxaat.
Non, démb 1 million. Démb 2 millions 500. 1 million laa joxe ci suba si.
Waaw.
Joxe 1 million 500 ci ngoon si.
Waaw, tey nga war a joxewaat.
2 millions.
Nga war a joxewaat 2 millions.
2 millions, waaw.
2 millions nga war a joxewaat.
Waaw, parce que 2000 bracelets laa jël.
Waaw, maanaam yow lépp liñ jaay 2500 bracelet.
4500.
4500 bracelet.
4 millions 500 laa jaay.
Waaw, te gars yi kat nee naan gars yi bàyyi nañ Sonko. Loolu du dëgg. Loolu moom ay fen la.
Loolu jaaxal na ma de.
Loolu ak ku ko mën a wax.
Indi loolu
Foo mën a bokk.
10 millions, 10 millions ngay daw.
Ak foo mën a dëkk.
Na bàyyi nañ Ousmane Sonko.
Ak koo mën a doon. Boo nee wax ne bàyyi nañ Sonko, waxoo dëgg, da ngay paccal forox.
Est-ce que
Da ngay paccal forox. Ndax tey jii ñun buñ defut émission lee taxa.
Wallaahi.
Ndax ñun seen YouTube bi Sonko nu ko gënal.
Bamba teel lii bu dee war a pare lii rek.
Waaw. Bul jaxase.
Indi.
Voilà, jëlal.
De 1 million 500 boo ci boolee li muy
Lii nga yor fi mu toll nii, boo ko teewoon di nga ci am ñetti jabar fi mu
2 millions. Ñetti jabar.
Non, jabar
Boo dee àllu Bawol wala àllu Saalum.
Man daal li ma ci bëgg a xam mooy lii daal ngeen gis nii. Seydina Ousmane Sonko lañ ko yéene.
Wallaahi.
Ñun demuñu ci ay stade ñu ñuy jox ay 1500 dinu digub ceeb. Ñu fay toog muy yaraax. Lii ay bracelet la leen ko jënde tisa di ñëwagul.
Yu Kaolack
Te Waaw.
Man moom li ma ci gën a jaaxal mooy. Mooy bàyyi gi gars yi noonu la bàyyi nañ Ousmane Sonko. Fu ne bàyyi nañ ko, nga xëy yow moins de 48 heures nga jaayal ko 4000.
4 millions 500.
4 millions 500 muy 4 Brique brique.
Te loolu bërëb bii rek la.
Waaw, parce que ñoom ñu ne jaay nañ dem 8 millions et quelques.
22 millions.
22 millions et quelques.
22 millions.
Waaw, 22 millions bracelet.
Waaw.
Ci 1000 francs, 1000 francs.
1000 francs, 1000 francs.
Léegi kooku kan lan bàyyi?
Xam nga président Ousmane Sonko wax jee fi nekk rek, waaye kullu kuy politique ci kaw ba ci suuf mooy sa baay.
Li ma ci gën a yem nag mooy.
Laa 1960 ak léegi ku mas a dugg ci politique, Sonkoy sa baay.
Te li ma ci gën a yem daal mooy maanaam paa yi, maire yi ak yi xale yi ñëw fii, ñu ma gën a yem. Troisième âge, ay maire, ay
Damaa jooy.
Mais dañuy ñëw di jooy.
Sànq damaa jooy, maire bi ñëw ne gis naa sama doom yi jooy. Man ku ma jaral jooy? Sonko tax.
Jëmm ji.
Ay waa ji.
Sonko képp.
Mais sax mbaa baa ngi nii.